Ñu doore kon xibaar yi ak lu ñeel mbirum Doro Gueye ak ki nga xamante ni moom mooy Zakirula Sow.
Voilà, rebondissement foofu, ndaxte colonel Cheikh Sarr mi nga xamee ni moo nekkoon ancien patron section de recherche, jamono ji dañu ko placé sous mandat de dépôt. Liñ leen di toppee nag mooy escroquerie présumée boo xamee ni nee nañu toll na ci 400 millions francs CFA. L'Observateur dañu xamal ni Doro Gueye moom jamono ji daanaka dafa daw ca France te ma ngay risqué du ñuy woowee mandat d'arrêt international. Madiambal Diagne moom, ci xibaar tamit nee nañu Ousmane Sonko daf ko yóbbu ci yoon, di information boo xamee ni sax ma ngeen ko lire ci une bu Les Échos. Dakar Actu di ñu xamal ni policiers yi démb wàcc nañ fële ca siège groupe Avenir Communication ci locaux journal Quotidien, waaye dañ leen wax ni Madiambal liggéeyatul foofu, moom mi nga xamee ni jamono ji dañ ko investir ci liste Jàmm ak Njëriñ, mu nekk 15eelu opposition, nekk campagne électorale. Njiitu réew mi ci kanam ñu koy xaaran fële ca camp Dial Diop, foofu la fa war a jiite ubbiteg journée nationale des forces armées. Fële ci Agence de presse sénégalaise moom dina fa am passation de service ci diggante président bu bees bi di Momar Diongue, wutu fa kii di Thierno Alassane Sy. Dieynaba.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo. Ñu ñëw ci xibaar. Tidiane, ñu doore ko ak Mali. Foofee lu toll ci 6 nit lañu fa rek daal di exécuté ci wetu Nara, ci frontière u donc Mauritanie.
Juróomi nit ñooñu, suñu sukkandikoo ci rajo France Internationale, nee nañu ay sàmmkat lañu, dañu leen faat nag ba pare taal leen, muy ay exaction yoo xamee ni nag tegu na ci yu bari yoo xamee ni groupe paramilitaire boobu yàgg na di ko def ci fii ci Afrique. Fële ca Mozambique moom, ku jega démb journée ba mu woote woon tamit métti woon na trop ca capitale ba, ndaxte pëccëxoo bi, xeex bi tàngoon na lool. Candidat opposition ba nag di Venancio Mondlane nga xam ne moom la ñu gagné ci élection présidentielle yi, moom moo ko jiite woon, tuddee ko journée de contestation contre les fraudes électorales. Fële ca RDC, foofu nag Conseil supérieur de la magistrature jamono ji moom moo nekk ca diggu débat ci états généraux justice yi nga xamee ni ubbi nañu ko fa. Ki ko woote di président ba di Félix Etienne Tshisekedi. Fële ca États-Unis, foofu moom kii di Cheikh Khalil Mohamed, ñu considéré comme cerveau attentat 11 septembre, moom nag ña nga États-Unis, benn juge moom moo rétablir li ñuy wax accord de peine boo xam ne dañ ko négocier woon. Accord de peine boobu sax dina tax ba duñu ko mën a faat, maanaam peine de mort. Loolu nag jur na fa coow lu rëy, surtout ci victime yi nga xamee ni ñoom ñoo faatule ci attentat boobu nga xamee ni reyoon na lu toll ci 3000 personnes. Dieynaba Seydou Ba.
Jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Diawo. Léegi nag ñu yor li nga xamante ni moom moo ñeel.